Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés kolos bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.
Kon Cheikh Bamba, ñu ngi lay bàyyi nga nuyoo. Dama xamul nag Cheikh Bamba taalibe bi tey moom mooy waxtaan wala yi ma wax kan moo ci waxtaan. Ala kulli haalin, tafaddal al mashkura.
Jërëjëf, jërëjëf imam. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki Sénégal yi nga xamee ni yéen ñuy déglu, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziyaara, di leen sant, di leen gërëm. Di jiital ci nuyoo bi nag Sëriñ Muntaxa, na Yàlla yokk taxawaayam, dëgëral ko, wéeral ko, te yéene yu rëy yi mu am ci kër borom Tuubaa, suñu borom defal ko ci lu kawe njortam. Ñu ngi jaar ci moom di ziyaare mbooleem njabootu Xaadimu Rasuul, di ziyaare aussi mbooleem njabootu cheikh yi borom Tuubaa yi ak taalibe yi ci biir réew mi ak ci bitim réew. Ah, Sëriñ Mouhamed, maa ngi sant Yàlla ci invitation bi, ndax kat da nga ma woo ci li nga xamee ni dafa di lu am solo, ndax mooy ñu waxtaan ci dundu ak jaar-jaaru ki daawoon di njëloo aras di jiite ci njaareem fajar. Da nga bëgg ñu waxtaanee ci dundu Cheikh Mouhamed ibn Mouhamed ibn Habiballah Xadimu Rasul, kilifa gu tedd googee di jëwriñu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, doon kàngam ci diine, ci xam-xam, ci société, ci yar doomu aadama, boo xamee ni jaar ci ay tànkam, roy ci taxawaayam, mën na defar àddina ak àllaaxira. Tey sama taxawaay fii nag jëmmib taalibe Xaadimu Rasuul lay doon, boo xamee ni am na jaar-jaar, ndax jàng na diineem, jàng na aussi ci tubaab, ñaar yu ko war a tax bu mën a settantal ak leeral gis-gis boo xamee dina ko am ci li nga xamee ni mooy jàngale Xaadimu Rasuul. Mandarga yooyu ak nekk gi ma nekk jëwriñu Xidmatul Xadim, wuutu Cheikh Abdoulaye Dieye ci liggéey boobu, yore daara ji, yore taalibe yi, jàpp nañu ni kon ñetti taxawaay yooyu laa fi taxawe tey jii, te fas yéene ànd ak yow, ànd ak mbokki taalibe yi ci jataay bu màgg boo xamee ni yërmande, yokkute ak yëkkatiku rek lañ ciy am, ndax loolu la Sëriñ Tuubaa wax.
Jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba, gàttal nga te jotal nga, te loolu mooy xam-xam. Xayrul kalaami ma xalla wa dalla. Effectivement loolu dinañu jox sax nu annoncé ne la am nañ fi émission càmbar boo xam ne par dimanche lay doon. Léegi la ñu soxla woo ku mel ni yow, bu ñuy soxla woo waxtaan ci lislaam ak politique ak yeneen tomb yoo xam ne dañ lay siif wax ko ca kaw ci dimanche yi nga xam ne léeg-léeg dañ lay soxla nga déplacé wu ñëw, bu xatee lool nga toog kër ga defal nu jitaay boobu incha allahu. Kooku bu ñu génnee bu màggal jàllee dinañ ci xool nuñ ci waxtaanee incha allahu. Ndax fii mooy rajo boo xam ne rëms bi symbole bi moom mooy jàmm ak social, dimbalante gu ànd ak jàppalante gu ànd ak yaakaar. Loolu mooy bàkku rajo bi. Kon mu ñëw ci thème bi, te wax nga ko dëgg-dëgg, wax dëgg Yàlla. Xam nga Cheikh Bamba, bu ñu nee màggal jub si na rek, ñi am xel ñépp am xam-xam ñi ngi naa waaw lan la murid yi waxati ren. Loolu nag moo tax murid yi war a profité ñoom it ñëw wax nag, wax xam-xam, wax nag leen ci dund Cheikh Khadim bi nga xam ne mën naa sauver àdduna. Léegi tey jii bu ñu la doon laaj ni la Cheikh Ahmadou Bamba dëkkam bii di Touba, nii mu mel nii nga xam ne jamono Abdou Diouf maa ngi fàttaliku ba muy jël ay ngañaay ca Turc, ca Istanbul, te suñu blaat yaman fa suñu Moustapha Salih. Noonu jàpp ne Touba kon fii mu toll nii ak nii mu ak nii muy doxee baax na. Est-ce que mën nañoo fexe ba Touba gën a la weesu fii mu toll? Buñ ko doon def nuñ koy defee? Maanaam boo doon présenté Touba yow ni nga bëgg masalan Touba yor mbubb moomu, naka lañ koy defee?
Incha Allah.
Jërëjëf Sëriñ Mohamed, maa ngi lay sant bu baax a baax ci laaj bi, ndax loolu nga wax ni dafa ci bind téere boo xamee ni daaw ci jamono ji ci màggal gi la génn, ma tudde ko Touba destin d'une ville monde, maanaam génn dëkk goo xamee ni yaatuwaayam ci àddina, yaatuwaayam ak dayoom ci àddina dafay wër àddina yépp, ndax dëkk la boo xamee ni day firi gis-gisu Xadimu Rasul ci nan la ñuy téye suuf, nan lañ koy organiser ba mu mën a génne al insaanul kaamil. Kon objectifu Touba, nekkinu Touba mooy mu feeñal, fësal, leeral gis-gisu suuf, nan lañ ko war a téyee pour que mu mën a sécréter ki nga xamee ni mooy al murid saadiq.
Macha Allah.
Ndax Sëriñ Tuubaa nafaana allahu bi barakatihi, bi muy sos dëkk bu tedd boobu, ci li mu waxal boppam te mag yi di ko nettali, nee na wutul woon kër maam bu gent mu koy dekkalaat, wutul woon suuf soo xamee ne dina fa daw làqu ji fa, wutul woon aussi loo xamee ne daf koy samp bu ëllëgee ñu ne sëriñ diw moo samp dëkk nangam. Nee na yii rek a taxoon mu samp dëkk boobu, faqat li ihyaa'i sunnatil amin. Dafa bëggoon tabax dëkk pour dund dëgg-dëgg dans la réalité profonde la sunna du prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Léppi tradition yi nga xamee ne dafa jóge mbaax ak taxawaay yi nga xam ne dañ ko jëlee ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom la Sëriñ Tuubaa fas yéene samp ci dëkk booba. Moo tax mu wax ni Tuuba li abdin muridin saadiqin lihumoo bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati. Tuddeewu ko tur benn turu doomu aadama, dafa fekk garab gu sell gu nekk ca àjjana, nga xamee ni boo demee ca borom sufi yu mag yi ñu ngi koy indi ci ay misaal di laaj ni la garab la goo xamee ni dafa nekk ci diggu àjjana, te ci bànqaas yi ci la lépp li nga waa àjjana soxla ci lay génn. Donc symboliquement Touba dafay war a nekk ci gis-gisu Xaadimu Rasul ci kaw suuf, dëkk boo xamee ni dafa war a mën a fajal soxla yi ak itte yi doomu aadama yépp. Te itte bi si njëkk bi doomu aadama soxla ci kaw suuf day dëppoog li Yàlla wax ci Alquran: wa maa xalaqtul jinna wal insi illa li yaabudun. Première obligation ci dëkk boobu nga xamee ni dafa nekk à l'image de Touba la céleste, Touba ba nekk ci àjjana, dafa war a nekk dëkk boo xamee ni ku fa nekk sa boroom jaamu ko dafa war a doon sa ultime préoccupation. Loolu aussi moo tax nga war a xam ni dëkk boobu li tax Sëriñ Tuubaa di wax si Matlabul Fawzayni naan dëkk la boo xamee ne dafa war a doon dëkkub xam-xam, dëkkub royuwaay, dëkkub rawuwaay, dëkkub diine, dëkkub jàng, dëpp nekk li nga xamee ne mooy al muridu saadiq. Te isil muridu laa uridu abada siwa rida rahmaanu xaysu xasada. Murid bi mooy ki nga xamee ni ci àddinaam buggul leneen lu dul rek ngërëmal li boromam fu mu fi mënti nekk. Daw ci sa ngërëmal boromam ci ni nga organiser suuf si, ci diggante doomu aadama yi ak suuf si, ci diggante doomu aadama bi ak ay nawle doomu aadamaam, ci diggante doomu aadama bi ak jëmmi boppam, ci diggante doomu aadama bi digganteem ak borom bi ka sàkk. Muy ñetti càllale yi nga xamee ne ñoo ŋànk xitma, mooy idéologie wu Xadimu Rasul. Nga xamee def ne la benn ab jaam pour mu mat jaam foog mu toppatoo digganteem ak boroomam, xam lan moo cay ware fi, lan moo cay tere, lan la ci mën a def pour am ca njëriñ, ak lan la ciy def loo xam ne bu ci amee dina am sànje borom bi. Mu xam it diggante moom ak jëmmi boppam, lan mooy faratay jëmmam, lan mooy responsabilité individuelle am, lan mooy responsabilité par rapport ak li nga xamee ne mooy njabootam, par rapport ak li nga xamee ne mooy vie privée am ak taxawaay ci nekk. Ñetteel bi mooy digganteem ak ñoñam, digganteem ak communauté am. Te ci wàllu woowu ngay génne arkaan yi ak li nga xam ne moom la Sëriñ Muntaxa, Yàlla na Yàlla dëgëral ko te taxawal ko, moom lay wax waree fi Touba. Waree fi Touba yooyu, boo nekkee ca Touba daf la war, boo nekkulee ca Touba daf la war, ndax mooy waree fi jaam ci kaw suuf. Orma yi Touba mooy orma yi nga xamee ni jaam bi nga xamee ne dafay nekk xalifatullahi fil ard, moom la war a am ci fu mu mën a nekk. Daf la war ci Ndakaaru gi, daf la war ca France, daf la war ca fële nga xamee ne mooy Makka, daf la war ca Medina.
Donc vision boobu nga xamee moom la Serigne Touba am, mooy que ni moom Yàlla daf ko sant pour mu yar taalibe yi, pour mu tàggat nit ñi, pour mu former élite, pour mu former ay nit yu mat ay sang. Loolu la projet Serigne Touba di firi. Te loolu pour mu mën ko def, il faut que mu am suuf soo xamee ni dañ koy tabax naka mu war a nekkee pour mën a meññi li nga xamee ni mooy ay insaanul kaamil boobu. Dëppoog li ñuy wax ci Alxuraan, wala baladu tayyibu yaxruju nabatuhu bi izni rabbihi. Kon suuf su sell mooy indi gànjar gu sell. Serigne Touba projet am moo doon créer ay góor Yàlla comme Maam Serama Fall Babul Mouridine, comme Maam Thierno Ibra Fati, comme sëñ Issa Diène, comme sëñ Darou Assane Ndiaye, sëñ Massamba Diop Sam ak sëñ Mbacke Bousso ak sëñ Amady Lamine Diop Dagana ak ñu mel naka ñoom. Kon nit ñooñu pour mu mën leen former, foog mu am ab daara école, ab daara dëkk, ab daara goo xam ne day màgg di màgg ba tey jii mu daal di yaatu ba am dimension wu dëkk. Kon ndax Touba fii mu nekk nii nekk na li nga xamee ne noonu la war a taxawee?
Waaw.
Am na ay jéego yu si nekk, waaye des na lu bare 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 bare. Ndax Touba dafa war a nekk modèle ci bépp dëkkuwaay ci kaw suuf. Dafa war a nekk dëkk boo xamee ni fa la nit di ñëwee sukkandiku ci njàngale yi borom Touba pour jàng nan la ñuy téye dëkk ak cetu dëkk. Dafa war a nekk dëkk goo xamee ne bu fa nit ñëwee dafa war a xool nan la ñuy jànge résilience su dëkk, maanaam dëkk bi ñu waajal ko ba mu mën a dékku ndox mu bare te jafe-jafe dafa am, ba mu mën a téye ndox yi nga xamee ne day jóge ci biir kër gi ak ndox yuy wàcc ci kaw asamaan bi, ba mu nekk dëkk boo xamee ni ci modèle bi ñuy génne ci assainissement dañ ko war a mën a jël di ko wane ci àddina yëpp. Parce que projet bi loolu la. Dafa war a nekk dëkk boo xamee ne ci wàllu xam-xam, te sëriñ bi ubbi na ko ak université yi, sëñ Mamor taxaw na fale ak beneen université ak yeneen initiative yi nga xamee ne te ñu ngi si profité du ndokkeel waa Hizbut Tarqiyyah, sëriñ Youssou ak ñi ànd ak moom ci liggéey bu sell bi nga xamee ne ñu ngi koy def. Loolu aussi li muy waral mooy Touba dafa war a doon modèle ci wàllu enseignement, moo doon modèle ci wàllu njàng ak li sëñ Touba wax ci njàng yëpp. Dafa dem ca Tazawudu Sixaar di wax ak ndaw yi ni yaa ayyuha sibyaanu laa tastaxilu anil huda wa bil ulumi istaxilu. Sox bul soxla woo lu dul xam-xam ak njub. Waaw, fastaxilu bi xifzi wa tilaawa. Na nga toppatoo ci njàng ak nafar gi, toppatoo ko mu doon sa farata, te wajtanibu majaalisa shaqaawa.
Surtout loolu nag.
Waaw, te nga moytu jotaay way texee di. Jotaay way texee di mooy jotaay boo xam boo fa demee doo fa am Yàlla, doo fa am yonent bi, doo fa am Sëriñ Tuubaa. Waaw, kon nag ñu xam ni kon dans tous les aspects pratiques de la vie, maanaam ci bépp anam boo xamee ni doomu aadama da koy ittewoo ci biir dëkk bi, dëkk boobee du Touba daf ci war a doon modèle, daf ci war a doon champion, daf ci war a doon premier ci Sénégal, premier ci Afrique, pour wane ni Serigne Touba bu ne li xayri intiha bil muntaqa kulla zi shaqa wa yanxu bihi naxwi sayidun wa zutuqa. Sama borom jël na yóbbu feneen fu dul ci samay kuréel képp koo xamee ne texee di ñeel na la. Ñu ne ko waa Mbàkke kon ñan nga deseel? Mu ne sang yi ak borom ragal yi moom laa deseel. Donc prototype bu doomu aadama boobu ñoo am responsabilité tey jii nekk ci gannaaw sëriñ bi liggéey dëkk boobu ba mu doon un modèle planétaire. Loolu tax ma wax Touba destin d'une ville monde. Mën naa la ko indi nag ci chaque aspect bu nekk, wax la lu tax Touba war a siqiwaat ay yeneen tànk góorgóorlu, donte effort yu am solo ñu ngi ko fay def, mais dafay laaj jamono ji ñu fexe noo xamee ni dañuy dëppale nag tëralinu Touba ak li nga xamee ne mooy ormay Touba ak li nga xamee aussi mooy responsabilité yi nekk biir Touba, ndax génn dëkk la goo xamee ni amul ñaari baat, benn baat kese la.
Waaw.
Te foofu dafa am benn incohérence bu am entre projection bi état am ci ni muy organiser suuf ak li nga xam ne moom la Serigne Touba tëral muy litee yoonu murit, te war nañu corriger ñaar yooyu ba jubale leen ba sëriñ bi nekk moteuru dëkk bi, te loolu day laaj ñu jaar ci statut spécial.
Sëñ Bamba, dinaa la dog foofu ndax vraiment vraiment li nga génneegul xam naa ñiy déglu sax bëgguñu ma dog la, waaye li nga jëkk wax mu frappé ma lool mooy Touba dafa jóg mën a génne insaan kaamil, masalan defar nit ku mat nit. Ndax sëñ Touba ñi mu jëkk a génne ñu koy wax fawjul ëwal yu mat 16 nit, boo ko xoolee te maam si Anta ñoom bokk ca, ñooñu kenn ku ñu nekk mën nga ni insaan kaamil la. Yow bu ma déggee sa wax day mel ni loolu daa war a am istimraariya, daa war a am continuité.
Loolu wërta dakk, mooy ñooñu nga xam ni kàngam yi Sëñ Tuubaa defar te mu tàmbalee ko ci dëkk boobu ak la ko jiitu. Loolu am na solo trop. Ñëw nga bu baax a baax a baax ci wane ni Sëñ Tuubaa kat moom deful ni sama maam man mii ab dëkk mu tudd ko ngay ngay, deful ni maamu maam Cheikh Lo ab dëkk mu tudd ko Looyeen. Moom dafa ñëw jël Touba nekk sajara gu nekk ci biir Touba ci aljana, lépp mu delloo ko suñu borom. Même dëkk ya fa nekk sax, Daaru Xuduus, Daaru Minan, Daaru Kasa wa Kasa, Daaru Wahab, Daaru Muxti. Vraiment nga indi ñetti tomb yu am solo yi nga xam ne nit ku ko réere sa njulit da ngay làmbatu, waaye jaaru goo yoonu mooy sa digganteeg sa borom, waaye sa digganteeg ak nit ñi, waaye sa digganteeg sa bopp, xam sa bopp d'abord. Su ko defee nag kon waaw yii nga wax nii léegi, kan mooy masul ngir Touba àgg foofa moom? Ndax waa Touba la wala état bi la?
Loolu moom foog mu am déggoo ak waxtaan, ndax tey si tey jii ñooñ politique yëpp nangu nañu ni Touba wuute na ak yeneen dëkk yi ci biir Sénégal, ndax dégguma benn yoon kenn si ñoom wane désaccord, maanaam ñàkk d'accord ci ni ñuy organiser élection wu commune Touba. Kon ñoom ci seen bopp, ñun parti politique yëpp nangu nañu ni Touba dafa particulier, muy benn. Ñaareel ba aussi, état bi ci boppam dafa lancé, mooy jamono yi man mii maa nekkoon ministre bi yore woon collectivité locale yi.
Waaw.
Li ñu naan acte 3 de la décentralisation, maanaam ñetteelu jéego bi nga xamee ni dafa jëm ci wàllu suuxat ak dëgëral nan la ñuy téyee suñu gox yi ak suñu gox gaxaat yi, yan xeetu responsabilité yu bees lañ leen war a jox pour mën leen permettre li tubaab naan réalisation, maanaam nekkal les politiques publiques, wàcce ko ba mu wàcc ci suuf ba mu yegg ci biir gox yi ak gox xaat yi. Loolee ñu taxaw ko, ñu koy tuddee naan territorialisation des politiques publiques. Kon état ci ay politique am, nee naay décentralisation ak développement ci réew mi du mat mukk ndaree lépp loo xamee ne dañ koy def di ko defal askan wi, fexewuñu ba gox yeeg goxu xaat yi ak nit ña fa nekk mënal ko seen bopp, di ko saytul seen bopp. Kon état ci principe yi muy demee ci xeetu décentralisation bi mu ne moom lay samp ci dëkk bi, nangu na ni may na cër bépp doomu aadama boo xamee ni yaa ngi ci biir dëkk bi ak ci biir gox ba nga dëkk, nga mën fa am sañ-sañ ak tiitar ak capacité ànd ak sa ay ñooñ ngeen organiser seen suuf, participer ci développement bi, téye ko, mais nag mu dëppoo charte yi nga xamee ni moom la ñuy téye gox yi ci biir réew mi. Kon boo dajalee ñaar yooyu nga xamee ne tey jii boo nee Touba, mu wóor ni la côté autorité administrative bi fa nekk, muy sous-préfet ba fa nekk ak préfet ba ŋànk département ba ak gouverneur ba nekk sa région ba, wér na leen ni leen dafa am beneen responsabilité boo xamee ni moo leen ëpp doole moo fa nekk, muy une responsabilité spirituelle. A ngi dégg? Kon autorité administrative, autorité spirituelle, légitimité administrative, légitimité ci tubaab mook sañu mooy sañu jëf. Légitimité administrative ba fa am dafa dëppook benn sañu jëf boo xamee ne ci diine la dëppoo, muy li nga xamee ne moom la sëriñ bi di incarné te jëlee ko ci Xaadimu Rasul. Te Touba mu neex mu naqari, ab daara la joo xamee ne dafa yaatu yaatuwaay boo xamee ne dafa dem ba tollu nab dëkk, waaye nab dëkk waaye terew ko muy ab daara dip moomeel. Kon sa biir kër gii li décentralisation ak constitution ak loi yi di am yépp du dugg mukk sa biir kër, sa biir privé di ko organiser. Sa biir kër alal la, borom kër ga rek moo fa am sañ-sañu tëral, dindi ak def.
Kon Touba daa taxawaayu genn kër.
Léegi kon ñetti taxawaay yi yëpp ma wax la, muy sañub jëf goo xamee ne dafa nekk ci autorité administrative bi, Dëppoo ak légitimité spirituelle, sañu jëf joo xamee ni daf ko jële ci Xaadimu Rasuul te xalif général des mourides di ko incarné, boole kaak politique, maanaam sañ-sañ ak yéene gi état am ni day territorialiser politique publique yi, day jël ñoñ yi ak nit ñi nekk ci gox yi, mu delloo leen sañ-sañ ak kàttan pour ñu mën a téye seeni gox. Ñett ñi soo leen boolee moo waral firi ni ala kulli xaal war nañu am statut spécial ci Touba. Te statut spécial boobu la muy def moo di day jël sëriñ bi delloo ko ay cëram ak i sañ-sañam. Maanaam li ñu nangu ni liste concurrente dafa am, wàcc daanoo ci gën a gaaw, maanaam ñu yegg ca njombaxatal ba, maanaam ñu jël dëkk ba delloo ko borom kër gi, ndax kër gi ak dëkk bi benn la. Ñaareel ba it, boo ko saytoo tey jii, Touba mooy ñaareelu dëkk ci wàllu koom-koom ci Sénégal, te ci wàllu yaatuwaay moo gën a yaatu Ndakaaru, te mooy dëkk bi gën a mag ci Sénégal. Te boo seetee seen budget ñoom ñaar, Ndakaaru dina am ci xayma 60 milliards at bu nekk, te Touba defe naa ni bu amee 6 milliards du ko weesu, baa bu ko weesoo du bare loolu. Kon nga xamee ni ñaari dëkk yu yam, kii mën a fukkeel moroomam ci budget, ça veut dire que ni dëkk bi liy moteur bi dëgg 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 kenn jëfandikoo ko, moteur bi nekkul ci fi nga xamee ni mooy fa nga xamee ni fa la oto bi nekk, muy fii di commune bi. Ñu war a jël moteuru Touba, réacteuru Touba bi nga xamee ne mooy xalif général des mourides, dañ ko war a toxalee fa mu nekk yóbbu ko foofu. Ndax tegtal bi lii la: bis bu mairie bi jógee di laaj ay taxes, dina laaj ba dugg boîte vocale, la muy am mooy yeneen dëkk yi di am. Ñu bare danañu rëcc, ñu bare danañu def nii waaw, ni déet, ni déet di waaw. Waaye bis bu sëriñ bi jógee, waxuma sax mu jóg, lu sax jóg, day jël kàddoom rek jox Touba sa kanam. Touba sa kanam jóg ni kat ci ndigalu sëriñ bi ñu ngi ñaan taalibe bu nekk weer wu dee wu nekk nga indi 1000 francs, te la Touba sa kanam dajale moo ëpp budget Touba. Kon nga xamee ni dëkk ngi boo xamee ni puissance am dëgg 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 kenn jëfandikoo ko. Man li ma lay wax c'est scientifique. Waaw, li may wax dafa leer nañ, 1 plus 1 égale 2 la. Waaw, amul benn émotion bu kenn wax ni ab murit buy daanu la. Moi je ay fait rek laay indi teg ci kawam. Kon bu demee noonu, suñu bëggee tey ji suñu décentralisation jël jéego yi, seqi ay tànk yu am solo dem sa kanam, lépp lu ñu mën a def te jëluñu sañ-sañu Touba ci administration laa wax, ndax leneen sañ-sañ yépp mi ngi ci loxo sëriñ bi, delloo ko sëriñ bi, du ñu mën a am modèle décentralisation boo xamee ni modèle Sénégal lay doon. Ndax en ce moment là bu sëriñ bi taxawee ni dama bëgg une ville intelligente, muy smart city, nga xamee ni tey ji état yëpp moom la ñuy daw, moom la ñuy wuti.
Sëñ Tuubaa ko bind.
Waaw, smart city mooy ville bu intelligente, mooy ville boo xamee ni lampe yay tàkk benn ordinateur moo koy taal di ko fay. Ville la boo xamee ni feu rouge yi benn ordinateur moo koy taal di ko fay. Panneau publicitaire yi yëpp écran outdoor lay doon, benn panneau moo benn écran moo koy dugal di rocci di dugal publicité yi di génne. Moo di dëkk boo xamee ni day am ay caméra yoo xamee ni day wër ville bi yëpp ba nga xamee ni ku dugg ñu xam, ku génn ñu xam. Day doon dëkk boo xamee ni dañuy mën a xam mbedd yi rien que ak caméra yi bu ñu filmé, danañ mën a xam ñaata nit ñoo nekk ci mbedd yi ak ñaata nit ñoo nekk ci biir kër yi. Muy ay outils yu moderne yoo xamee ni dëkk boobee dafa am capacité pour mën ko am, ndax koppar yi ko mën a joxe murid yi pare nañu pour def ko ci, su fekkente ni jël nañu moteuru Touba, réacteur Touba, dugal ko si biir commune ba. Te warul yam foofu rek, ndax sëñ Touba wax na si Matlabul Fawzeyni ni bis dina ñëw ndox mu neex buy wal dina dugg biir Touba. Te tey jii am na association bu mag boo xam ne ay taalibe ñoo ko wër, tudde ko Touba xepp. Seen projet du dara lu dul xëcce ndox mi Lac de Guiers, ñoddi ko ba biir Touba, mu dëppoog li Sëriñ Touba bëggoon. Mais projet boobu projet d'envergure la, maanaam projet bu mag la boo xamee ni ci wàllu koom-koom li mu mën a indi mënuloo xam na mu tey, ndax usage yi, maanaam jëfandikoo yi nit ñi di jëfandikoo ci ndox mi bu jógee Lac de Guiers ba muy yegg Touba, lu ci nekk koom-koom bu dul jeex la. Mënees nga si bay, mënees nga si sàmm, mënees nga si jël ay bateau yu mag ñu siy jaar di jëlee ceeb bi ja sa Waalo di ko dawal ba biir Touba, te ci quantité yoo xam ne moo gën a ruy fuuf li 10 camion mën a yab, benn péniche mën na ko yab di ko ñoddi biir Touba. Te capital semencier céréalière bi nga xamee ne Touba nekk na ko, projet bu mel noonu da koy gën a yaxanal, da koy gën a dëgëral. Rax si dolli it bu.
Bu ñëwee ba biir Touba, qualité de vie bi dina yokk jëm sa kaw, ndax ndox mu neex mi dina musal nit ñi ci ba ñu xuur yi, dina musal nit ñi ci feebar yi nga xamee ni day ànd ak ndox mi, dina mën a tax Touba mën a am capacité nag nekk une ville attractive boo xamee ni ci biir taxawaay boobu dina mën a nekk une ville de tourisme. Tey jii, en matière de tourisme intérieur, li Touba di jël ci ay gan yuy dugg si, amul benn ville ci Sénégal wala ci Afrique bu koy jël.
Dëgg la.
Tey jii dañuy wax naan bu Sénégal performant yee ba performant, 300 000 touristes lay am. Màggal ñaata touriste fay dugg?
Daa kenn xamu ko, ay millions lay doon.
Waaw, ñu ngi naan dina quatre, ñi naan cinq, ñi naan ñi ngaa yokk di taawi di dem. Kon ab dëkk rek, performance yi gën a rëy ci tourisme yi Sénégal di def, benn dëkk ngoog di ko def ci benn événement. Kon potentiel la boo xamee ni bul xam na mu toll. Tey jii normalement turu Touba rek nga xamee ni jamono yii Sonatel mi ngi koy jëfandikoo, Senelec mi ngi koy jëfandikoo, télévision yi ñu ngi naan Ila Touba, màggalu Touba. Tur boobu dafa war a dem droit d'auteur ci moomeel. Maa ngi koy wax fii nag, bu fi benn seytaane xëy naan da ngay protéger ji turu Touba. Turu Touba, xalif général des Mourides moo ko moom. Màggalu Touba, xalif général des Mourides moo ko moom. Caay-caay nag weesuwul nga fekk loo xamee ne bañ koy sos fekke woo xamuloo, nga naan da ngay protéger tur boo xamee ne sosuloo ko. Il faut que les gens aussi soient sérieux.
Dëgg la, dëgg la.
Dégg nga, muy loolu.
Koy def leen.
Donc normalement période bii bul xam suñu organiser woo ñaata milliards moo mën a dugg biir Touba, ndax normalement am na nu ñuy demee noo xamee ni oto boo xamee ne da ngay def trafic wala oto boo xamee ne da ngay gane si, ma war na am sax taxe su màggal, ndax tey jii ku ñëw da ngay créer problème de stationnement. Boo indee sa oto di nga taxal, di nga gàllankoor trafic bi, di nga tax oto yi dootuñu am fu ñu jaar, te kër goo dem oto yaa nga fa gaare, te oto bu nekk dafa war am taxe booy fay ci yenn dëkk yëpp. Bu festival amee wala manifestation bu mag am, oto bu fa dugg am na taxe boo war a fay.
Ah bon?
Maa la wax li ma ni tey jii bu ñu góorgóorlu woon ba écran yu mag yooyu nekk fa, nga xamee ne tey jii bu Sonatel ne aywa Ila Touba wala xéewal Touba, loolu mu dem droit d'auteur fay ka, mu dem ci keesu yoon wi.
Si ñi jaay ndox ak ñëpp.
Ñiy jaay ñëpp, ñëpp ñiy def publicité, ku fa ñëw, c'est vrai que ni certainement am na loo xamee ni sax xëy na commune baa ngi koy percevoir, mais bu ñu ko organiser woon, label la boo xamee ni mën na indil dëkk ba ay taxawaay yu am solo. Yaa ngi dégg? Kon imaginez tey jii le tourisme religieux ak ni mu amee doole. Tey jii murit dafa di culture, dafa di art de vivre. Tey jii boo demoon si sëñ Youssou Diop sa Hizbut Tarqiyyah, mu dalal la, di nga gis xeetu tradition yi nga xamee ni Sëriñ Tuubaa yar na ci ay taalibeem, si ni ñuy waajale gan, si ni ñu koy dalale, si ni ñu koy terale. Imaginez ñu am suñu ay hôtel yoo xamee ni xeet boobu noonu la ñuy terale nit ñi. Addina fu nekk nit dina fa wal ñëw Touba. Te jamono jooju bu fekkee tabax nañ fa ay centre de conférence yu mel na centre Abdou Diouf, bu ñu fa amoon ñaar wala ñett, te Touba wàcc aéroport dem Touba moo gën a yomb wàcc aéroport dem Dakar.
Waaw, bokkuñu.
Donc dinañu mën a créer beneen pôle d'attraction touristique, beneen pôle buy capter ressources yi, ndax Makka ak Medina li ñuy am ci aj bi bul xam. Tey jii bu ñu demoon ba pétrole bi raaf, li ñuy gagné par at rek ci li nga xamee ne mooy aj bi, bul xam ne mu toll. Te ñun war nañu toll ci niveau boobu léegi. Même bu ñu tollulee, war nañu jël dynamique boobu ñu engagé ko pour ñu mën a def ay investissement yoo xamee ni day sukkandiku ci màggal gi, sukkandiku ci doole yoon wi, sukkandiku ci jàngale Sëriñ Tuubaa, pour mën a doon ay éléments d'attractivité, maanaam ay éléments yoo xamee ni bu ñu ko defee day yeesal, day indi laa leeraay ci Touba, da koy fésal, da koy wane ci àddina ba fu waay jóge nga sangu nangu fa dem. Xam nga tey jii organiser nañ fi ci weer yële passé benn conférence internationale ci ndox. Fii ci Ndakaaru. Ay xam nga ni conférence boobu Touba la gënoon yeey de, ndax fa la ndox manqué. Fa la ndox amee jafe-jafe. Bu ñu amoon investissement yi, am structure d'accueil yi, am yu demee noonu, conférence internationale boobu dina fa mën a am. Bu fekkee 1000 personnes dañu jóge étranger ñëw biir Touba, kuy ñibbi di nga xam kan mooy Serigne Touba, même bu fekkoonte ni Serigne Touba indiwu la. Loolu élément de vulgarisation la.
Dëgg la, suñu Bamba, du ma la dog, waaye tudd nga yu baree bare yoo xam ne yii kat ndekete mi ngi ci suñu loxo te xamuñu ko, wala boog dañ caa àggugul, wala boog dañ koo mënugul exploité. Ndekete kon noonu Cheikh Ahmadou Bamba société, maanaam projet bi nga xam ne moom la tëgg ci Matlabul Fawzayni ba léegi Réaliser ko des na ci noonu, waaye moom ndeke parce que loo tudd fii rek damay sama xel day dem ci wenn bayit mu cay leeral lu mel noonu, mu cay junj yu mel noonu ala kulli xaal. Léegi nag ñun def nañ ba kenn ku ci nekk am nga kër Touba, fexe ba xëcc sa courant. Léegi nag li nga wax nii nga xam ni benn loxo du ko def, waaye daa mel ni yow da ngaa wax ni nan delloo mbàtt mi ca ndaala li sëriñ bi moom Touba benn baat moo fay dox, ñu jaare ca yoon woowu ba mën a agsi fii nga wax tey jii nga xam ni da ngaa porté le Touba tey jii, Touba war naa àgg fii tey jii nii. Te wax nga point yi ñuy jaar ne nag jekko nga ngir wax ko, ndax vraiment ku nekk maire ville de Saint-Louis, nekk ministre ci wàllu wii ngay waxtaane loolu, te jaar fi nga jaar, mais ma xam nga xam waxtaane lu mel nii du la jaaxal, xanaa waxtu gàtt kay moo nu jaaxal. Léegi nag noo ngi ci 2023, Touba avant mi am 100 at ci la jël ay ngañaay yu baree bari ci wàllu dëkkin wi ak ci wàllu démographie, ci wàllu yokkuwaay. Te Touba boo ko xoolee Cheikh Bamba day mel ni sëñ Touba la ko Yàlla dencaloon, ndax xam nga Mbàkke yi gis ci Touba ci Bawol la ne. Boo demee ci côté Darou Mousty moom mi ngi ci Louga, boo demee ca penku ba frontière Jolof, boo ñëwee ci côté Mbakol gi ci Kajoor masalan, nga xam ne dafa nekk benn buqaa boo xam ne dafa mel dañ ko fay bàyyi loon ki ko war a moom, ba bi mu ñëwee gisuñu ku ko jëkk moom Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa def ci xel ci fexe ba mu am ay këyit ba Tuubaa tey ji comme li nga wax li tax benn baat di fa dox ba léegi. Kon jot na sëkk nag, wala sañatuñoo bañ xusuuse bi ko Yàlla jagleel mu am institut boppam ala kulli haal. Léegi nag kon dama lay bàyyee kàddu gi, noo ngi jub màggal gi, wax nga lu baree bari, diglu nañ ko incha allahu, te dañ ci ñëwaat beneen yoon incha allah comme ni ma la ko waxee. Te lum ci mën a doon boo mënee ñëw moo ma gën a, ndax man sañ naa laa teg lu mel noonu. Boo mënta ñëw ñu jël la ci téléphone. Léegi nag kon yow yan orientation doonte sax ñoo joxe ndigal moom ngay joxe, wala yan fàttali moom ngay joxe ba màggal gi njëriñul saayir si nu ciy gis mu gën fee bari, mu ëpp fi njariñ loolu ci côté yépp nag.
Waaw, dama bëgg d'abord fàttali benn mbir. Yoon wi amul luñ ci inventé, amul benn ndigal buñ ciy joxe. Li ñuy dimbali ñun mooy li sëriñ bi wax, te moom woote na waajal màggal gi laata safar gi teru, wax na nan lañ ciy demee. Ku nekk si ñun am nga sa su jàng ñetti kaamil, boo ko mënee la nga ca mën nga def ko, boole jaamu Yàlla ak jàng xasida, ndax ñaar yépp benn la. Boole nag di fàttaliku bis bi ak borom bis bi ak yille yeeg solo yi nga xamee ni moo tax Sëriñ Tuubaa woote nañ ànd santale ko Yàlla ci xéewal gi mu ko def ci biir demam gi. Ndax sëñ Moussa Ka dafa wax ni dogonte dem gi wolof nasaraanu, kon billaahi ñëpp dem niiraanu. Sëriñ Tuubaa ci boppam moo ñu wax nan la ñu war a dunde suñu nekkinu taalibe. Suñu sëriñ bu tedd bii nga xamee ne moo fi nekk te léppam di Sëriñ Tuubaa, itteem yëpp di jaar ci li nga xamee ne mooy ndigalu sëriñ bi, bëgg-bëgg yi nga xamee ne Cheikhina al Xadim am na ko ci dëkkam bu sell boobu mu nekk ci suba ngoon. Dañoo war a am benn gis-gis, te wax na ko, nee na boo bëggee jariñu ci yoon wi, sëriñ bi da nga koy bàyyeek boppam, bàyyeek ak sa bopp. Kon ñu bàyyeek ak boppam mooy ñu am yaqin ni li ñu bëgg ak li war ci dëkk boobee moo ñu ko gën a xam, ndax la ko koy wax mooy ki nga xamee ni moo jaamu ji woon boroomam ba muy dugg sa gaal ga, sëriñ yonent Yàlla ci boppam xamal ko ni ko mu wax ca xasida ga ni allamani rahmaanu fii safina bi annani qadimu zil madina. Kilifa gu tedd googu moom mooy ki nga xamee ni moo ñu tëralal mbir yi. Yeneen yi nag mooy yi nga xamee nag ay organisation la. Organisation mooy nan la ñuy fexe ba li nga xamee ne moom la dëkk yu mag yi nekk ci àddina yépp am ko ci ameen bu rafet, muy leen di indil ay koom-koom bu dul jeex. Nan la ñuy fexe ba suñu dëkk bu tedd bii am lu ni ëpp, ngir li Sëriñ Tuubaa wax ni que nit ñi dinañ jóge ci jéeri ji, jóge ci géej gi, di ñëw ci moom, mu leen di jariñ te du leen lor. Za naf in Bila dararin. Te loolu mooy organisation wu écosystème wu Touba pour mu mën a doon suuf su sell soo xamee ni dina mën a garantiral doomu aadama bi dëkkuwaay bu jag, qualité de vie bu jag, jàmm ak salaam gu wér, ak sécurité boo xamee ni dina ko mën a am, boole kaak koom goo xamee ni dina mën a tax ku fay yeewoo ku nekk mën a am si loo jàpp pour daan sa doole. Ndax kat modèlu Serigne Touba bi nga xamee ni dafa war a jóge fii ci réew mi pour tas ci àddina bi, Touba daf ci nekk laboratoire bi gën a mag. Touba daf ci nekk laboratoire bi gën a mag, te taalibe yi foog ñun ñëpp ñu nangu loolu, xam ne Serigne Touba moo wax ni bi muy jógee Gabon di ñëw daf ko wax pour réew mi yëpp, waaye comme Touba moo ñu dajale te ji dama koy rabaassi ci Touba. Dafa ni ijal ruju yi ila qawmi saadatana wal takfina yowma jami xalqi nirana. Sama borom defal sama ñibbi gi may ñibbi ci sama ñooñ muy seen texe, te nga musal leen ñoom ñëpp ki safara. Kon ñaan woowu balaa muy dal kenn ci réew mi, ci Touba la war a njëkk dal. Nan la ñuy texee ci kaw suuf? Mooy am dépense, am kër, am hôpital yu baax a baax yoo xamante ne niveau international la ñu doon, mën a faju ci condition yoo xamee ne kenn du ko fajoo ci àddina, mën a am foo xamee ne université ki école yoo xamee ne du am fenn ci àddina, am sécurité boo xamee ne du am fenn ci àddina, am koom-koom boo xamee ne du am fenn ci àddina, am organisation spatiale ci wàllu detti mbeer bi, mbedd yi niñ koy tëralee, garab yi ñu fi war a tabax, essence yi ñu fi war a ji ak nan lañ koy jiyee, plantation d'alignement yi, maanaam dafa war a doon un modèle extraordinaire boo xamee ne dañ koy yëkkati di ko wane. Li tax sëñ Moustapha Saliou ba mu demee Istanbul jël fa ndam, c'est parce que déjà trame urbaine bi Serigne Touba tëggee dëkkam bu sell boobu, foo ko teg comme projet mu wal yeneen dëkk yëpp. Parce que yeneen dëkk boo fi gis, ñii dañuy daw làqu, ñii koom-koom moo leen fi indi, ñii dëkku maam la bu ñuy dundalaat. Kii rek moo fi tabax dëkk boo xamee ni dafa dëppoog li tax Yàlla sàkk doomu aadama. Sëñ Mohamed, boo demee ci kër menuisier di nga fa fekk laa defee marteau, fekk fa scie, fekk fa raskulu, fekk fa yeneen ak yeneen i jumtukaay.
Waaw, yooyu lay liggéey.
Waaw, ndax marteau mën na remplacer scie?
Déedéet.
Kon yàq ba dina bare. Ndax scie mën na def liggéeyu marteau?
Déedéet.
Kon yàq ba dina bare. Kon li tax doomu aadama Yàlla sàkk ko moo tax Sëriñ Tuubaa sàkk Tuubaa googu.
Allahu akbar.
Pour doomu aadama boobu am ci suuf ci sell soosu condition yu war a tax mu nekk une élite al insanul kaamil. Ndax sëriñ bu mag bi dafa wax ni taalibe bi na muy nekk ci Tuubaa googu day nekk jëmm joo xamee ni xam-xam da koy jiital ci lépp. Ndax dafa ni fa man naxaakum ani taallumi fa nahyahu ila dalali yantami. Ku la tere xam-xam, sàkku xam-xam, tereem googu du la yóbbu dara su dul sa musiba. Kon ville boo xamee ni lépp loo xamee ni xam-xamu àddina la bu moderne ak su xeetu modernité bu mën a am, Touba daf ko war a doon wàccuwaayam, doon réceptacle am boo xamee ni dafa am. Moo tax ñoon sas wi dafa rëy lool, dafa rëy lool, ndax modèle bi ñu am ak kilifa gi ñu am ak ni mu puissant wi amee doole ci wàllu intellectuel kese, xalaat kese, ci wàllu projection rek tabax société, nga xamee ni loolu moo ñu imposé ñu am warugar ak sañ-sañu tabax Touba ba mu doon la cité bi nga xamee ni mooy la cité de la félicité. Touba texe, ndax texe mooy fajub aajo ci bépp anam. Bis bu ñu demee ba Touba sur le continent africain am ay hôpital yoo xamee ne soins de santé yu ñu joxe beneen hôpital ci Afrique du ko joxe, nga xamee ne ñu ngi ci yoon wa. Bis bu ñu demee ba nga xamee ne Touba ci propreté am na modèle boo xamee ne moo gën a performant ci Afrique, kon ñu ngi ci yoon ba. Bu ñu demee ci jamono ba Touba am système de sécurité, am système de gestion de la ville bi gën a moderne ci continent africain, kon ña nga ca yoon ba. Ndax projet boobu moom la Serigne Touba yëkkati, moom la ëwee Touba googu, te yéene jooju xalif yi ñu mës a am depuis le début ba ci tey jii, même Serigne Mountakha boo ko déggoo muy wax da nga xamee ni Wallahi bu fekkonte ni jëmm jooju bu fekkonte ni dafa am, dafa mën a moom ci boppam lijjanti lépp en un instant, léppay daal di sotti.
Dëgg la.
Te motif ak motivation bi muy joxe moo am solo, ndax lépp loo yëkkati mu ne bu mu laal suuf, bu mu laal suuf mooy que ni on travaille contre le temps.
Dëgg la.
Dañoo yàkkamti, dañoo yàkkamti te dañoo war a wéral li ñuy def, dañoo yàkkamti te dañoo war a def loo xamee ni mooy li gën, mooy li gën a yanu maanaam, mooy li gën a jaadu. Et ça, c'est ça le projet de Khadimou Rassoul. Ndax élite boobu moom moo war a taxaw, ndax gis nga Touba bu taxawee ba moteur bi tàkk, yeneen dëkk Sénégal yëpp dinañu tàkk. Xam nga lu tax? Ndax dafa am sirru bu nekk Touba boo xamee ni dafa mos a doon modèle pour yeneen réew yi, yeneen dëkk yi, yeneen taxawaay, yeneen dett beer yi. Et c'est extrêmement important que ñu yegg foofu. Màggal gi nag symbole la, bis la boo xamee ni day màndargaal bis bu tar ci góor Yàlla goo xamee ni liggéeyal rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ak jàmm boroomam dong moo ko tax a jóg. Champion wu islam moom la ñuy ànd di ko santale Yàlla ci bis boo xamee ni dafa dëgmal tubaab bi, fas yéene jàmmaarloog ñoom ci benn projet, mooy projet bi mu am moom pour tabax yoonu murit. Tubaab bi am ko pour sànq doomu aadama, parce que dafa jàpp ni kii projet mu sottee mooy que ni moom du mën a installer système de domination bi nga xamee ni moom la téyee Sénégal.
Cheikh Bamba, nga may ma tuuti rek, vraiment yokkal nañ ñu émission bi sax jeexoon na, waaye yokkaat nañ ci 30 minutes ci nga nekk nii ba léegi, ndax wax ji dafa am solo trop trop trop. Waaye dañoo baaxoon léeg-léeg buñ tolloo fii rek, bu fekkee ni am na ku bëgg a dugg ñu bàyyi ko mu dugg ci 88 628 06 18 fii ci Thiéniere FM, waaye ànd ak jant bi nekk Touba, waaye ak leer gi Louga, nga xam ni réseau bi yëpp fi ñu toll nii ñu ngi diglu Cheikh Bamba Dièye muy ñëw ci waxtaane waajtaayu màggal gi. Waaye nu ñëw nag ci dëkk bii di Touba nga xam ni mooy ndey mbilli gi. Vraiment indi na tomb yu bare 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 bare. Gis nga wax na fii léegi nii, lii mu wax dafa valable ci mboolem xalif yi fi jaar yëpp. Xoolal Cheikh Bamba, kan moo mos a liggéey ab raay lu dul état? Loolu mooy dëggal ci li nga wax ni ki ci jëkk ba ki ci mujj nekk fi tey jii, moom it mu sombi sumb bu toll nii, mu jamaa bu toll nii nga xam ni moom it dinañ dimbali ci yu bari yoo wax fii moom, ndax du benn jaamia boo xam ne rek yi ñu miinoon la. Kon vraiment dañ lay bàyyi nga continuer, ku bëgg a dugg rek nga dab ñu ci waxtaan wi incha allahu. Kon Cheikh Bamba wéyal incha allah.
Waaw, gis nga modèlu màggal gi dama la ko indi léegi ni day feddali, day yeesal taxawaay bu tar, bu jafe boo xamee ne góor Yàlla taxawoon na ko te Yàlla ak yonent bi rek tax.
Ndeysaan.
Boo ko weddee da ngay dem ca mbindam fa muy wax naan isa zakartu zalika al mabita wa zalika al amira wa sabuta.
Dëgg la.
Wala nga dem sa bayit ba muy wax naan xusuuri xalat wa lëhlu ani tafarqat.
Dëgg la.
Wala nga dem sa bayit ba muy wax naan laka shukru wa ridwani minni wa shahidi raqibun atidun fil jazirati ma yomba.
Dëgg la, incha allah.
Nga gis ni souffrance ak résilience ñu teg la lu tar nga ni dégg. Loolu boo ko weddee da ngay dem sa kun kaatiman laa tuksirul shakwa fa kun mutajallidan xata tazanna naasa annaka munim.
Dëgg la.
33 ans la Sëriñ Tuubaa dund ci dund goo xamee ni lépp ay privation de liberté wala résidence surveillée la, boole ak ay jafe-jafe yu tara tara tar, espionnage guddi ak bëccëg, fen, wor, wuruj, nettali, isolement, fa nga xamee ne foo mën a dem ñu seet ñaata nit moo la fay fekk, rationnement, kenn du la fa fekk wala diw rek moo la fa mën a fekk. Ci yéen ñaata nit, ñaata case la mën a am. Lii du ko weesu. Buñ demee Mauritanie ñaataa fay nekk, keneen du fa mën a ñëw. Ñaataa mën a visite ak kuy visite nan ngay ñëwee. Lii la Xadimu Rasul dund te kenn déggul mu ne mbu, kenn mu déggul mu ne mbaa. Te woykat bi dina wax ni moo nooyal lal yi, niinal bool yi, te tibbul tëddul.
Allahu akbar.
Ma indil la ci sa xasida doomu ndey muy Cheikh Abdoulaye Dieye, ma ngay wax naan ca way wa naan la Cheikh Bamba wax ba dal di dem, ku ko waxoon itam dal di dem, la gaaye wax ba tëw a dem, bu ko waxoon itam du dem. Ne la Cheikh Bamba wax ba dal di dem, ku ko waxoon itam dal di dem, la gaaye wax ba tëw a dem, bu ko waxoon itam du dem.
Dëgg la.
Mu teg si ni ñu génn ak moom réew mi ni mes, tàbbi si biir mbeex mi ni mes, kanokki fetal ñu naan ko xis, di gën di yéemu ci ay mbiram.
Macha allah. Allahu akbar.
Ñoog moom ba seen pexe ya jeex, ñu yéemu naan ko yaa di cheikh, dellul sa réew ma ndax ñu feex, kon sant ñu war ñun ñi ko gëm. Mu teg si ni kon kii ku ko gëm loo deeti tiit, ndax nit ak pexeem jaruñu tiit, yow ku la gëm te des di tiit, na tuub te yeesalaat ngëmam. Mu ne ki lay dem ba gànnaar, toujours ci yoonu géej gi ak yoonu jéeri ji, shérif ak sagam ya dengoo di woy naan billaay dub ajam.
Macha allah. Macha allah.
Kon bu ñibbisee si mim réew ñu fii wut kemam, billaay wax ju wér mooy dañoo ñàkk jom. Bis bii jëmm jooju lay màndargaal ci souffrance bi, ci isolement bi, ci résilience bi, ci capacité bi mu am pour téye, encaisser moom kot kañaanu tubaab bi, pexey tubaab bi, mettitu tubaab bi, jafe-jafe tubaab bi, te amoon ci ay taalibe lu doo xamee ni benn sëriñ bu fetal jaar ci réew mi amu ko, amoon ci ay taalibe loo xamee ni benn buur bu fetal jaar amu ko.
Dëgg la, dëgg la.
Waaye mu jël taalibe yi, jël lépp jox Mam Cerno Ibra Faati, ni ko yaral ma ndongo yi, téyel ma njaboot gi. Ñu jël investissement bi def ci ndongo yi, def ci njaboot gi. Jamono ji muy dem di xeexi, njaboot gi amul tardement, amul pertement, amul retard, te kenn manqué wul, kenn deewul, kenn feebaru fi, kenn reyu fi kenn, parce que moom digganteem ak tubaab bi course contre le temps la.
C'est grave. Da leen a jëkk a jóg.
Waaw, naa ne dafa njëkkanteeg tubaab bi ci nit ñi, njëkk leen ci xolu nit. Waaw, dafa njëkkanteeg tubaab bi si nit ñi. Moom xamoon na ni que jëmmi boppam amul solo, c'est idéal bi mu amoon, idéologie bi mu doon dawal moo am solo, moo doon jàll.
Waaw.
Bu doon jamono ji nga xamee ni projet xew da naan sëriñ bi projet am moo amoon doole.
Waaw. Waaw. Waaw.
Waaw,
Dëgg la.
projet bi mu ŋànkoon moo am doole, te gars yi projet boobu lañu gisoon.
Allahu akbar. Waaw. Dëgg la.
Moo tax mu bàyyi fi taalibe yi, bàyyi fi cheikh yi, ñooñu continuer yar nit ñi di jàng alxuraan, di ko mokkal, di ko tëri, di ko bind te duñ ko xool.
Ah, kon noonu yi dayoo projet bi lañ xool tax ñu ragal ko.
Di non, mais sëriñ bi stratège la sëriñ Tuubaa doon, ndax ñaari affaire yi moo fi amoon. Mënoon na fetal jaar song leen, ñu reyante, fetal ci kaw fetal, taalibe yu bare, kilifa yu bare, cheikh yu bare mën nañ ci ñàkk seen bakkan.
Waaw. Dëgg la.
Mais kan mooy ñàkk? Sénégal mooy ñàkk.
Dëgg la, dëgg la.
Tey jii njabootu sëñ Daaru Asan Njaay ñu ngi fi, njeexit laa ngi fi, njabootu Cheikh Issa Diène ñu ngi fi, njeexit laa ngi fi, njabootu maam Cheikh Rama Fall ñu ngi fi, njeexit laa ngi fi, njabootu maam Cerno Ibra Faati mi ngi fi, njeexit laa ngi fi. Kon sëriñ bi fu nekk jël na fa doom jikk fa, fu nekk jébbi.
Macha allah, macha allah.
C'est un projet dans le long terme. Dafa xamoon ni bi muy jaata tubaab bi que ni xam na ne tubaab bi xam na ni xeex bi engagé nañ ko. Moo tax mu ne leen wa maqaalukum inni ujahidu, yéen a ngi wax naan damay xeex, waaye nag dama leen di tontu inni ujahidu sadiq, dawuma ko de, miiwuma ko, man xeexkat tigi laa, mais man damay xeex bil
Bil ulumi.
ilm ulum wa bi tuqaa, inni ujahidu bil ulum wa bi tuqaa
Dëgg la. Xool ñaar yooyu rek.
abdan xadiman wal muhayminu shahid. Donc
Ah, mbokk mi ci ligne bi, mbokk mi, salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Bisimilah mbokk mi.
Ñu leen di nuyu bu baax a baax.
Waaw, kooku kan la?
Mel na ni ñu naan topp waxtaan wi.
Waaw.
Sëriñ Bamba Dieye.
Waaw, Cheikh Bamba Dieye, waaw.
Ah, xam ne moom de waxtaan am na solo.
Macha allah, macha allah, macha allah.
Yàlla na ko Yàlla may gudd fan ak wér.
Jërëjëf, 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 jërëjëf.
Maanaam ku ko xamul de mën na laa dugal feneen. Te xam naa boo ko dee dégg ci yeneen wet gi ak tey lii mu indi, Yàlla na ko Yàlla fay daal.
Waaw, xam nga. Waaw. Waaw.
Amiin.
Ndax xam nga Sénégal moom dañuy classé politique, politiciens yëpp, sëriñ sëpp, mbër yëpp, nangam yëpp, nangam yëpp rek.
Waaw. Waaw, moom ku ko dégg tey xam ni.
Waaw.
Dëgg Yàlla, maanaam mi ngi ci yoon te mi ngi koy gëstu, ndax ginnaaw bi Sëñ Tuubaa lañ ko tuddee.
Waaw.
Tey bu toogee fa wax loolu moom dañ koy sant rek.
Jërëjëf, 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 jërëjëf.
Di ko xam nag ñu ngi ci ginnaawam daal, incha Allah.
Macha Allah, macha Allah.
Jërëjëf.
Jërëjëf sëriñ bi.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, kon gis nga fi ñu toll ak li ñuy wax day wane ban qualité doomu aadama moom la Xaadimu Rasuul doonoon. Ndax tubaab bi dafa inventé système am développement économique mu dëppoo seen révolution industrielle. Ñoo am ay usine di produire ay manufactures yu bare, ay machines ak outils ak ay jumtukaay yu jëkki dayo. Seen pexe yëpp di léegi fan la ñuy wutee matière première ak ay marché yu ñu jaayee seen marchandise. Loolu mooy sababu colonisation bi.
Xam nga dëgg.
Ñu ñëw ak seen i ay canon, ak seen baïonnette, ak seen armée, ak seen organisation. Tey jii fekk fii réew moo xamee ci jàmm ak salaam rek la ñu nekkoon, xamuñu woon ni àddina dox na ci wàllu xeex ak gànnaay ba yegg foofu. Sëriñ bi su dee boroom xam-xam tigi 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 tigi, te loolu moom ak Sidi Hadj Malick ñoo bokk taxawaay foofu, dafay xam ni limitu confrontation militaire ak tubaab bi ak préjudice bi nga xamee ne mën na ko indil askan wi. Te bu fekkente ni objet bi du falu, ndax Sëriñ Tuubaa bëggul fal, fal tax ko jóg. Bu fekkente ni objectif bi du jël pouvoir, te pouvoir intéressé wu ko taxu koo jóg.
Waaw.
Bu fekkee projet bi mooy sauver doomu aadama bi, pour créer doomu aadama yoo xamee ni dañuy doon sang fii ci kaw suuf, doon sang sa ëllëg yomal xiyam. Kon daf ko war a jox ay jumtukaay ak i moyens yu war a tax projet boobu réaliser wu.
Dëgg la, dëgg la.
Loolu moo tax nga mën a comprendre pourquoi Cheikh Ahmadul Khadim def objet wu choix mode de combat bi nga xamee ni mooy mode bi gën a performant ci àddina, moo di xeex ak nit ñi ci xam-xam ak ragal Yàlla.
Allahu akbar.
Nan la lay def xeex ak nit ñi ci xam-xam? Day tax jamono bu nekk, instant bu nekk, sa xel mi day daw, te acte boo posé, jëf joo posé, day doon jëfi boroom xam-xam bu rëy.
Waaw.
Te boo demee ci dund Sëriñ Tuubaa, jamono ju nekk nga gis mu def fa benn, mu dugal fa bit boo xamee ni dafay jéggi dayoo.
Dëgg la.
Boo ko weddee nga laaj ka keroog bi Momar Anta Saly noppaloo liggéey, ñu woo ko, sëriñ sa dajaloo, ñu nekk kaay ñu jël la, ñu yóbbu la ci kër buur, cër ba fa Momar Anta Saly nga am ko. Dafa leen wax ne xaaloolu irkan li abwaaba salaatini, gaa yi woo nañ ma de, nee na ma ñëwal ñu yóbbu la ci kër buur. Ngir lan? Nga am fa ay taxawaay ak dayoo yu am maana. Sëñ Tuubaa tontu leen ni leen ma tontu leen man ci samay kanamu wayjur, ay sëriñ yoo xam ne jàng nañu Alxuraan ba jàll ko, ñii toll nañu ci wàllu géeju ba géeju ci Yàlla niveau yoo xamee ne jéggi na dayoo. Sëñ Tuubaa rappelé waat leen xam-xam, delloo si waat leen seen diggante seen borom, samp leen question bu ñu mënul tontu. Ndax bu ne fa qultu, tontu naa leen, xasbi rabbi waktafaytu bihi walastu raadi gayrul ilmi wa diini. Bu ñuy wut guerrier, bu ñuy wut courage, bu ñuy wut un intellectuel averti, bu ñu rombee Sëriñ Tuubaa duñ ko gisati fa.
Déedéet, déedéet, déedéet. Macha Allah, dëgg la, dëgg la.
Nga taxaw ak ay universitaire, mu ngi mel na nga jël benn étudiant boo xamee ne mi ngi nekk première année, nga dajale ko ak ay professeur émérite.
Noonu la mel.
Ñu samp équation, mu rocc équation bi, dugal leen galgal goo xamee ne ba yomal xi am duñ ko mën a dindi.
Dëgg la.
Kooku mooy Xadimu Rasul.
Dëgg la, dëgg la, parce que ba mu ko waxee
Te na mu ko waxee noonu ni leen dundam gi soxlawu si leneen lu dul diine ak xam-xam. Question boobu ak préoccupation boobu mu am moo ko topp ba mu samp Tuuba, moo ko topp ba yoonu murid taxaw, moo ko topp, moo ko topp, moo ko topp ba tey yi ñu day fii ma ak yow.
Wallahi, wallahi, wallahi.
Intellectuel, savant, stratège.
Waaw, yëpp daje na ci.
Ñu yóbbu Ndar, mu gis ëllëg nu muy demee, le débat sur la non violence.
Waaw.
Maamu Ama Njaay maa béy ñëw ci moom ni ko sëriñ bi, ñun de xam nañu yow ku ñu tooñ nga, dañoo bëgg nga ñaan appel. Sëñ Tuubaa Tontu leen tontu gu rafet. Waaye ba ñu gisee xasida ga asiru ñu xam ne kii dem na ba pare te du jël affaire.
Dëgg la.
Te Sëñ Tuubaa la mu leen tontoo dafa leer. Dafa ne leen ku xotti sa mbubb ñu tëj la.
Waaw.
Boo xottee mbubu jaamur foo jëm?
Waaw, su mbubum bopp nga xotti ko ñu tëj la.
Waaw, parce que li ko tubaab bi di reproché yëpp mooy li muy def ci boppam, violence bi muy exercer ci boppam, tarbiya gi mu tarbiya boppam, yar boppam, yar jëmmam ba lennam du mooy boroomam.
Waaw. Waaw.
Alallahi man li qaada bil Mustafa sharaa tawakkaltu abdan xaadiman laa ara shara la wax.
Laa la shar'a. Waaw.
Waaw, xam nga loolu fullaak fayda la. Fan la fi jaam ak ni àddina jafe ak ni tolof-tolof yombe moos nga xamee ak jooy ni mu yombe ak am lu la naqari lu mu yombe, ab kilifa taxaw ni man laa ara shara.
Wallahi. Ci jamono jooju.
Waaw,
Dëgg la.
fu may nërmeeloo kenn du ko gis. Loolu sëñ bi loolu rëyul.
Rëy na lool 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 lool.
Nga continuer waat nag, yamul foofu. Qualité discours bi mu am ba muy proposer la non violence comme méthode et méthodologie, wax nit ñi ni keroog bi ko tubaab bi day song ñu koy fexeel ba mu yenn ci mbokk yi sax jaaxle. Am na sax ñu daan wax naan ci neex a dëkkal naan ñax mu wow dina lakk, ñax mu wow dina lakk lakkaale ñax bu tooy.
Waaw.
Sëñ bu mag bi di leen tontu naan ndax ndegam laa lante nañu.
Waaw, bu ñu laaltewul du ko lakk.
C'est la ñëw wax leen ni leen sama diggante tubaab bi walug déegéej la, dana mokk te kenn du dégg kàndang li.
Waaw.
Kon en terme de lutte ci wàllu xeex, jàmbaar ju mel na Sëriñ Tuubaa duñu ko gis. Et pourtant autant que combat bi nu mu gën a tare, engagement wam yëpp mooy préoccupation am yëpp mooy nan lay fexe ba taalibe yi, ñoñ yi, njaboot yi mucc ci seytaane tubaab bi.
Moo taxit metti na trop ci moom lool lool.
Waaye cëy la mu am, cëy la mu daj.
Waaw. Dëgg la.
Moo tax Cheikh Ablaye mi nga xamee ni dafa way ca way wa mu ne ku fi mas a jekku jekkali, yow rek yaa fi jekku jéggale, ku ñëw ci yow nga àggale ci laawu buur bi matagam.
Waaw. Waaw, Cheikh Lay Dieng. Dëgg la. Olofalam boobu.
Waaw, xam nga yooyu mooy yi nga xamee ni moom la ñu war a téye, moom la ñu war a xam, moom la ñu war a ràññee. Boo demee Gabon wala boog laata muy dugg ci gaal gi, maa ngay jonj léegi ci xasida googu nga xamee ni daf ko dippee inna ibadi laysa laka alayhim sultaan ay yasamin allahu inda jéewali iblisa isna daytahu bi yaawali nafa li gayrillahu qablu fi ndari bi ahli badrin usuli kadari.
Bi yaawali.
Fan la ñuy jëleeti?
Wallahi wallahi, loolu koy jeex na.
Fu ñuy moo tax Cheikh Ablaye ma ngay way naan fu ñuy deeti raasee ku fi way yonen te buy way aras di jaayoo kenam. Fu ñuy deeti raasee ku fi way yonen te buy way. Ndax sëriñ bi doy na waar, doy na waar, doy na waar, doy na waar, doy na waar.
Jërëjëf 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 jërëjëf. Xam naa kon sëñ Bamba day mel ni jitaay bi heure bi jot na.
Waaw, xanaa da nga koy ubbiwaat beneen yoon kañ.
Waaw waaw, beneen yoon incha allah, après màggal dinañ ñëwaat ci yeneen jitaay incha allah, ndax dafa mel ni lii moom
Waaw waaw, may ma daane rek mu ne fu ñuy deeti raasee ku fi way yonen bayit yi ku leen xam te xeeg waa këram.
c'est
Nee na bu daa woon way yonen foofu Jibril la ñëw di dëggal, di sellal, di yot ay ngërëm. Bu daa woon way yonen foofu Iblis a daw di yooxu, di xaacu, di yeesal xelam.
dëgg la.
Kii mooy Xaadimu Rasuul. Kon nag nañu takku ñun ñëpp te màggal màggalam gii kat, ndax yërëm ñu, bëgg suñu jàmm, bëgg ñu mos ci xéewal gi ko Yàlla defal, moo tax mu ne ñëw leen santale ma sama borom. Te Cheikh Abdou Lahad Mbacké, yal na Yàlla yokk leeram, dafa mos a wax Cheikh Abdoulaye Dieye ni ko dama bëgg nga firil ma ilaya qaada allahu ma lam yakuni wala yakunu abadan li mumkini.
Waaw.
Sëriñ bi ni ko man de xaw ma ko. Mu ne ko déet, firil rek, dama la bëgg a dimbali. Mu ne ko Sëriñ Tuubaa dafa bind si jawartu ni sama borom may na ma loo xamee ni dootu ko mayeti kenn. Mu ne ko waaw, sikkul ni noonu la demee sax, waaye dama bëgg nga xamee ni ba ko Yàlla defalee at bu jot, bu bés ba jotaatee dafay woowaat Xaadimu Rasuul Joxaat ka maa lam yakuni wala yakunu abadan li mumkini.
Allahu akbar.
Te nee na kat ci maa lam yakuni gu njëkk gi si la faje aajo mag yi.
Waaw.
Kon man ak yow ak ñun taalibe yi fi des, nañu góorgóorlu te xam ne maa lam yakuni yu dul jeex nga fi, te lu nekk mën nañ ko ci am àddina ak àllaaxira, te développement Sénégal mooy li ci gën a yomb.
Allahu akbar. Waaw, Cheikh Ablaye Dieye de wax na ma
Di sant bu baax nag, di gërëm lool ci jataay bii nga ma may ak dalal gii nga ma dalal ci lii nga xamee ni mooy participation boo xamee ni dañ ko war a def ci safar gi.
Dëgg la.
Di la sant, di la gërëm.
Dëgg la, dëgg la. Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Yaa ngi may fàttali. Yaa ngi may fàttali vraiment. Kon xam naa ba léegi rek, ngir tënk jotaay bi rek, ku ñëw ñu jël ko, bu fekkee ku bëgg a dugg la incha allahu. Yaa ngi may fàttali Cheikh Ablaye Dieye benn bis nee na ma Cheikh Ablaye da ko ni firil ma.
Serigne Cheikh Aliou.
Kon dafa mel ni Serigne Cheikh Aliou Mbacké mi ngi doon diglu, moom mi nga xam mooy borom kër gi, nga xam ko bu baax. Mu taxawal réseau bu yaatoo nii nga xam ne fi ñu toll nii mën nga ni lépp ci Sénégal ñi ngi koy diglu, ndax am na bu nekk Louga muy leer gi, am na bu nekk Touba muy jant bi, ak bii nekk Dakar. Muy réseau bu am solo boo xam ni waxam naa la aw bàkkam. Jitaay yu baree bari, ay borom xam-xam yu bari jaar nañ fii ci ay jitaay yu bokkul. Kon màggal bu mu jubsee mu joxe ndigal ni màggal gi nañu ko yaatal ci ay thèmes yu bokkul, waaye thème bu ne nañ ko jox ko xam mu wax ca. Kon ki jiitu léegi doon wax ci wàllu transport moom da ko xam. Ñu indil nag ci jëmmi dëkki Touba ak yi nga wax fii yépp ak yoo xam ni yow yaa gën a faram-fàcce liñ doon laaj. Loolu kon noo ngi xaar bu fekkee ni mën nañ jot sëñ bi rek bu duggee day gën a jëmmal jitaay bi ak it wan ni moom fu nekk rek suñ xel dal na, ndax xam na ni mi ngi ñuy topp, mi ngi ñuy déglu bu baax, ànd ak ñun liggéey bi du tàyyi du daj ci moom sëñ Cheikh mi nga xam ni mooy xalifa sëriñ Aliou Mbacke mu sëriñ Mourou Moustapha Mbacke. Di ko ndokkeel ci màggal gii ñu weesu di 19 yi ci Daaru Xuddus, mu def la maamam ji doon def, mooy woo nit ñi, woo ay borom xam-xam. Kon xam naa salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, bu fekkee sëñ bi mën nañ ko jot rek.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Waaleykum salaam.
Cheikh Aliou Mbacké.
Waxal ak moom.
Ah, sëriñ bi Mbacke, maa ngi ziyaare bu baax a baax a baax. Yàlla maa ngi ziyaare bu baax a baax Mbacke.
Ñu ngi leen di ziare bu baax, di leen ndokkeel ci shahru safar bii.
Wallaay wallaay Mbacke.
Di bég lool ci seen teewaay ci rajo bi.
Jërëjëf, jërëjëf Mbacke.
Di fàttaliku nag yu baax yu bare bari ci seen waajur bu tedd wa.
Wallaay wallaay Mbacke, wallaay wallaay Mbacke.
Di Sëriñ Abdoulaye Dieye nga xam ne liggéey na lislaam liggéey bu rëy rëy rëy.
Dëgg la, dëgg la Mbacke.
Waaw, te loolu defe naa ne Sénégal gépp def nañ ci seere. Waaw, am nag màggal goo xam ne Daaru Xuddoos maa yoroon organisation ba.
Wallaay wallaay wallaay.
Booba ci temps sëñ Aliou sama waajur la, moo doon xalifa Daaru Xuddoos.
Dëgg la kañ, dëgg la kañ Mbacke.
Ma invité woon ko mu pour mu ci jàngi-jàng yi nga xam ne moo waroon a animé.
Wallaay wallaay, bis boobu man ak moom ñoo àndoon sax bis boobu.
Maanaam waxtaan wu mu fa waroon a def. Waaw, ci bis boobu mu war fa def waxtaan.
Voilà.
Ah, dem na ci waxtaan fa waxtaan wu kiimaane ba ci ne Sëriñ Tuuba li mu wax li wax ne illa qaada llaahu ma lam yakuni wala yakunu abadan li mumkin. Bu ko buñ ko masaan laaj waa Ndar yi, magi Ndar yi dañ daan wax naan ah doom nit ki mag kat gone du ko firi.
Waaw, wallaay wallaay, loolu la daan wax.
Loola dama koy faral di wax waxtu wu ne.
Dëgg la, dëgg la Mbacke, dëgg la.
Léegi nag loola ma di ko fàttalikoo loola ndax léegi yaakaar naa ne dëkk bi nga xam ne moom deret Moustapha Touré dencaloon ko Serigne Touba mooy stratège bi nga wax.
Wallaay. Wallaay ndeysaan.
Nga xam ne stratège la woon. Fekk foo xam ne moo ne ci confin frontière Kajoor, Njàmbur, Jolof, Saloum, Siin, foo xam ne deret Moustapha Touré nga xam ne frontière dañ koy respecté. Ndax man nga fa am victoire comme man nga fa am défaite. Foofee mu taamu ko def fa Touba Maxruusa, samp ko fa.
Dëgg la.
Loolu lu am solo la.
Dëgg la Mbacke, dëgg la.
Bi ñu ko defee itam Touba kenn ku ne xam na ne kër ya bariwul woon. Mu yónni yabal Cheikh Mamadou Moustapha Tindoo di Xosnul Maab. Yónni yabal sëñ Fadlu Mbacke, Cheikh Mamadou Fadlu. Di sëñ Rokhaya Bousso. Moom ñu yebal ko, yebal sëñ Yebal sëñ Massamba Daaru Karim.
Massamba.
Def ay cercle yu wër Touba yoo xam ne bu doon li may faral di wax moyen âge ci guerre tata lay doon, tata mooy rempart. Kon moom mu def ko des remparts spirituels. Kon kenn ku ne foofa nekk fa di liggéey di jaamu Yàlla. Pour gën a mën a avancer jëm ci kanam, ñu fal fa ay cheikh ci dëkk yi ko wër, ñuy jokko jëlaatoo ba wër Sénégal. Kon stratégie bi nga wax noonu, Serigne Touba stratégie la woon.
Wallaay, stratège la woon.
Boo xam ne léppam mi ngi ko jëwoon ci li mu wax inni ujahidu bil ulumi wa bi tuqaa abdan xadiman wal muhayminu shahidu, di ko seetaloo suñu borom tabaraka wa taala.
Wallaay. Dëgg la dëgg.
Kon alhamdulilahi rabbil alamin, ñu ngi koy sant bu baax.
Wallaay Mbàkke, Jërëjëf, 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 ñu ngi sant ñu tamit.
Waaw, di dégg nañ waxtaan bi solo na, di nuyu nag képp koo xam ne rek yaa ngi ci Sénégal di ñaan jàmm am fi.
Amiin.
Waaw.
Wallaay Mbàkke.
Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, ndax ñun baatu jàmm lañ tudd, te yaakaar naa ne rajo bi ñu ko fi defee léegi da mat 15 at. Booba ba ñuy wax jàmm yàgg na.
Wallaay, wallaay Mbàkke, wallaay.
Baatu jàmm, te jàmm ci la lépp xaj, te Serigne Touba jàmm la fi nekkaloon ak di defar doomu aadama yi.
Wallaay. Wallaay, wallaay Mbàkke.
Kon alhamdulilah, boo sa teewaay si ñoo ngi ciy dégg lool, di ci sant.
Jërëjëf Mbàkke, jërëjëf.
Ndax ka dem ba yéene yëpp naan yaa malikal mulk yaa man jàll an xaw di alhamdulilah wara.
Wallaay, wallaay.
Kooka yaakaar naa ne jël ko tudde ko Touba, jël am ab confrère am tudde ko Muridillah, yëpp la ci boole, ku ci bokkul yaa ci génne sa bopp, waaye ñëpp la ci boole.
Wallaay, ñëpp a ngi ci biir, ñëpp a ngi ci biir.
Ñëpp a ngi ci biir. Waaw, ni nga ko waxee moom mbokkam Sidi El Hadji Malick. Wax dëgg Yàlla, indi nañu ci Sénégal jàmm joo xam ne ak it jànkonte, maanaam jàppante ak tubaab bi, jàppante boo xam ne pacifique, d'une manière pacifique, boo xam ne sauvegarde na lu, préservé na lu bare bare.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Ndax ki soxlawul dara, ci jàmm la mën a jaar rek pour am li mën a am.
Wallaay, dëgg.
Par exemple, ma joxe un exemple, Cheikh Mouhamadou Moustapha. Cheikh yu bare bari, maanaam tubaab bi dafa décimé woon toutes les résistances, tàmbalee seen ñi résistants yi, seen doom fils aîné, seen doom yi, seen taw yi yëpp, mu jéem leen a yóbbu, def leen Serakano ci def leen Serakano ci guerre ba, pour du ñu dellu si, pour que seen résistance boobu yem foofu mu mën a fay. Waaw, ñu bare bari fa lañ des. Waaye fayul. Ku mel ne Cheikh Mamadou Moustapha, sama maam Cheikh Yaba Diop moo ko demaloon ci guerre bu nga xam ne bu demul woon ayam. Kon ñu baax ñi lañ liggéeyoon, alhamdulilah, loola du neen mukk ci àddina. Nañ leen topp te warmaal leen, gëm leen.
Wallaay ndeysaan.
Te xam ne wax dëgg Yàlla indi nañ ci Sénégal beneen taxawaay boo xam ne alhamdulilah ñun ñëpp ñoo ci war di sant. Jërëjëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf Mbacke.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Kon Cheikh Bamba, jërëjëf, jërëjëf. Mel na ni ku ne ci ab tool ba boroom tool ba ñëw ni la jërëjëf, loolu sedd na xol lool lool, te loolu mën na ko cee bañ a fekk, ndax nun ñii ndawam fii ci sa kanam, yow nun la jaajëf rek, xam naa ne doy na la. Waaye moom ci ak xam àddunaam ak bëggam lu baax, mu xam fi nga toll, mu dugal boppam. Te mën na wax technicien bi rek ni ko neel Habib na ma waxal Bamba nangam, waaye mu wax ñëpp dégg. Moom vraiment noo ngi koy gërëm di ko sant bu baax a baax baax, ndax lii day tax ñiy liggéey lu ñu sonn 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 duñ yëg coono bi, ndax moom moo nu gën a sonn, moo nu gën a sonn. Kon loo ngi koy ñaanal moom Yàlla àggale ay masruwaatam yëpp, ndax suñuy masruwaat mi ngi ci biir ay projet moom suñu Seex mi, ay projet moom bu àggee rek projet l'islam yëpp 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 àgg ala kulli xaal. Kon ma jox la sa kàddu gu ma ji, su ko defee yaa xam yow li ngay tàggoo ci jitaay bi nga xam ne wax dëgg Yàlla xaw na yàgg, waaye doyaluñu vraiment, doyaluñu vraiment.
Waaw, jërëjëf sëriñ Mouhamed Habib, maa ngi lay ziyaare gay, di dellu sant di gërëm sëriñ bi ci kàddu yu rafet yi nga xamee ne indi na ko, te ñun ñu xam ci lu baree bare bare, te mu yàgg di taxaw ci ni nga xamee noonu lañ koy xaare ci njabootu Xaadimu Rasuul. Ndax moom de sañ nañu wax ni kone marabu kone français, ndax lépp luy xam-xam ci àddina, benn francisant du ne yàkku ci ëppale leen. Luy xam-xam ci wàllu diine, boo demee it dinga ko fekk mu jël ci wàllam ba mu mat sëkk. Kon.
Dafa taxawee ci li nga xam ne moom la ñuy wax ci sooratu Xasas: wabtaxi fi ma ataaka Allahu daaral axira wala tansa nasibaka mina dunya.
wala tansa
Kon jàpp nañu ni nii mu taxawee nii ak réseau information bi mu am nii, mi ngi dundal xam-xam di ko yaatal, te ñu ngi ko ci sant bu baax, di ko sant ci opportunité bi ñu may.
Dëgg la, dëgg la.
Di nuyu aussi, di gërëm mbokki taalibe yëpp ñi nga xamee ne jël nañu seen temps mayuñu ko ci jataay bi, dégluñu ndax taalibe lañu, dégluñu ndax jullit lañu, dégluñu ndax doomu Sénégal lañu, parce que Serigne Touba dépassé na nit ku weex, dépassé na nit ku ñuul, dépassé na Afrique, dépassé na continent yëpp.
Effectivement.
Ndax dafa wax ne addurru wa nafu min arrahmani laysa min al bidaani wa sudaani. Ci stratégie ak capacité bi mu am pour dundal askan wi, dundal doo nit ku ñuul, combat yi ñuy combattre yépp ci jamono ji, naan l'Afrique doit revenir aux Africains, na nit ñi moom seen bopp. Sëriñ Tuubaa daf ko jàll bu yàgg ba wéy. Ndax ba xeex méttee te jafe, nga xam ne tubaab bi demul woon. Xam nga jamono yi sax wane indépendant, tubaab bi nekk fi, bu la neexee ñun ñëpp ñu dàq leen ñoom ñëpp ci biti. Mais jamono yële tubaab yi mu fi woon, yor fi seen kanoo ki fetal. Si la Sëriñ Tuubaa taxaw ci seen kanam ne leen njëriñ ak lor nekkul ci seen loxo yéen ñu weex ñi.
Dëgg la.
Nekkul ci loxo nit ñu ñuul ñi. Mi ngi nekk ci loxo Yàlla. Waaw, kon kii pare na démb.
Dëgg la.
Ak kon boo ma mayee nag ma ñëw taxaw fii dund li ma gëm. Ndax man taalibe Sëriñ Tuubaa laa te mooy li wér ci man.
Dëgg la.
Sama dund yëpp daara la. Maa yore daara Xidmatul Xadim, yore ay taalibe comme ni ko sëriñ yëpp yore. Dafa fekk ni samay responsabilité dafa ma yóbbu ba ma féete ci benn wàll bi, ba nit ñu bare jàpp ni wàll woowu rek a fi nekk, te fekk na wàll woowu ñu jàpp ni moo fi nekk moo gën a néew ci wàll yi ma yor.
Dëgg la. Xam nañ ci dara.
Waaw, te kon bu ñu amee opportunité wu ñëw ci jafe yi, ñëw ci jataay bi, dañ la koy sant, gërëme la ko, kontaan ci lool. Di la xamal ni daal fësal nañu daal suñu disponibilité jëm ci yow.
Incha Allah.
Yow am nga sañ-sañ su ñun te xam nga ko bu baax. Heure boo ko soxlaa ak boo ko yittewoo, wax ñu rek. Incha Allah bu ko jot mayee lu ñu ci man dinañ ko def. Ndax lii ñuy def ni kat ñun ñii si ñun ñii di ko def la gën a neex. Xaw ma ndax ñi ñuy déglu sax neex na leen, waaye man sama wàll am naa ko ci ba pare.
Dëgg la.
Waaw, maa ngi ciy sant Yàlla bu baax nag. Di ci sant mbokki taalibe yi ñuy déglu yëpp. Di sant techniciens yi nga xam ne ñoo ñu accompagner ci seen disponibilité ak seen yaatu, te ñaan Yàlla mu bañ fee yem, ñu amaat yeneen édition, ndax fi léegi 18 safar di jot mën nañ ci am ay jataay yu am solo.
Jërëjëf, jërëjëf Cheikh Bamba, vraiment kontaan nañu lool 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 lool, amul dara luñ ci commentaire. Jotaay bi moom moo couleur boppam. Di gën a kontaanaat bi sëriñ Cheikh tuggee nag, moom it gën noo soññi bu baax a baax a baax baax baax, ak mbokk yi doon bàyyi xel, nga xam ne déglu moo leen gënal woote bi, ndax booy déglu loo xam ne bëggoo benn baat raw la ci, te li ngay wax jombul nga jël ay waxtu ci ki doon wax, da ngay mujj rek nga préféré yow nga diglu bàyyi ko moom li muy wax, te wax dëgg Yàlla lii bëggoo dara raw la ci. Loolu moo tax xam naa ay appel yu bari amul, te nii sax la baaxee. Ay ginnaaw sëriñ bi dugg na rek, jaajëfal nu rek, seede sa waajur wa nga xam ni moom it seqan nañu muy déplacé wu di dem Touba def fa ay waxtaan, te waxtaan yooyu ba léegi moom mi ngi koy amal foofu ci pencum Daaru Xudoos, sag màggal sëñ Cheikh amal ko vraiment. Kon noo ngi sant ñëpp, sant techniciens yi ci Touba, Louga, fii ci Ndakaaru, di gërëm maam Cheikh mi tàmbali woon jitaay bi, moom it ànd ak noonu ci càmbar yeeg ak waxtaan yu baree bari bari. Kon noo ngi yem fi ba altine ak jàmm incha allahu. Waxtaan yi day continuer chaque 20 heures bu jotee rek ci guddi gi incha allahu. Réseau bi dina indi waajtaayu màggal ci ay thèmes yoo xam ni bokkuñu incha allahu. Seen mbokk Maodo Habib, wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
في الرعونات صلى عليه الذي أحلاه مبتليا مخلفين احتووا أعلى المقامات والآل والسعد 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 والآل.